Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ndaari As-Samadiyya, seenu ndongo toom ña ngi fii ci Belgique, mooy àddu ci kàddu yi, di leen nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Di jiital ci nuyoo bi kilifa ndaara ji, sëñ Abdou Samad Mbakke, di ko ñaanal ndimbalu sunu borom, tawféex ci liggéey bi nga xam ne sumb na ko jëm ci xam-xam. Di nuyu bu baax sëriñ Sàmb, di rafetlu taxawaayam ak mbokk yépp ak borom xam-xam yépp. Di leen ndokkeel ci guddi gu màgg gi weesu di Kazu Rajab ak màggalu soxna Jaariyatu bi ñu dëgmal. Dellusiwaat nag neen ko baaxoo def ci émission bi nga xam ni mooy diaspora et développement, yàgg ko seq ak Modou Diop. Tey jii nag nu war a dalal sëñ Elimane Touré mi nekk New York, bëgg a waxtaanee doomu sénégalais yi nekk Amérique, rawatina taalibe yi ci jamono ju doy waar nga xam ne am nañ kilifa gu bees muy Donald Trump, indi yoo xam ni ay loi la jëm ci immigration. Leen naan lu defu waxu luy ay du jàmbat. Loolu moo nu inspiré ba ñu tànn sëñ Elimane Touré. Yàlla dogal nag ñu ko daa séq ak sëñ Modou, Yàlla def mu am ngànt. Sëñ Elimane nag nekk Amérique, yàgg fa di yëngu ci yoon wi. Kon tey jii di leen waxtaan ci lu bari, di leen waxtaan ci yoonu murit, taalibe yi nekk gi nekk Amérique, wante di leen waxtaan tamit ci yi nga xam ni mooy ay tëralin ak ay yoonal yu président Trump def jëmale ko ci sunu mbokk yi, yan jeexital la mën a am ci sunu dund foofu. Su ko defee rek kon ñu xam ni waxtaan wi noonu lay tëddee. Su ko defee bu sëñ Ilimaan pare, ñu bàyyi mbokk yi ku ci am looy laaj jëm ci wàllu googu, dinañ fexe ba lépp loo xam ne rek xam-xam la sunu borom xamal na ko, ñu fexe ba gindi ci mbokk yépp. Yaa na sunu borom defal nu tawféex ak taysiir. Wante ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Gëj nañoo dugg lool, wante yitte jamono moo ko waral. Di nuyu sëñ Basiiru Touré bu baax a baax a baax, di rafetlu taxawaayam. Waaw sëñ Ilimaan, liñ lay njëkk a laaj muy laaj bu njëkk bi mooy comme niñ ko baaxoo di def rek, képp ku ñuy dalal bëgg na noo xam ki ñuy dalal mooy kan, ay jaar-jaaram ci lu muy yëngatu ak li nga xam ne mooy taxawaayam ci yoonu murit. Bokk na ci li nga xam ne lu ñuy bàyyi xel la ci émission bii nga xam ne mooy immigration et développement, ndax li ko tax a jóg mooy diaspora murit en particulier, mais sénégalais de l'extérieur yi en général, ci seen nekkin bitim réew. Nga tënk rek ci ay kàddu yu gàtt mu mën a xam jëmm ji di wax, jëmm ji ñuy waxal, lan mooy li nga xam ni mooy ay xereñteefam, xam-xamam ci lu mu màcc, ndax day jaadu As-Samadiyya ñu xam képp ku ñuy dalal rek la nga xam ni ci wàllu xam-xam fa la mane, comme nun koy faral di waxe rek. Seydina Yusufa bi muy wax ak buur bi dafa ni ko jox ma lu jëm ci mbay mi, lam ca teg mooy ini xafizun alimu. Loolu nag lañ ci jublu. Kon laaj bu njëkk boobu mi ngi noonu ci lu gàtt rek nga tënk ko, su ko defee ñu mën a tàmbali émission bi. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Top, ñoo ngi lay ziar, di la ndokkeel, di ziare waa As-Samadiyya gépp, di ci jiital sëriñ bi nag, di rafetlu bu baax liggéey bi ni muy doxee.
Waaw, xam naa di siyaare mboolem koo xam ne seen morom ci daara ji rek, ñoo ngi lay ziar di wax ne ki nga xam ne tey moom nga fi invité daal, ab dongab daara la boo xam ne ci yoonu murit la bokk nag, ndax bu fekkee niñ ci bokkee mooy sëñ Mor Faty Touré mooy jarbaatu Serigne Touba ba Soxna Faati Anta di taaw Maam Mor Anta Sali jur sëñ Mor Faati mu jur Alaaj Seex mu jur ko. Bu dee ci kër ndeyam it muy doom ci soxna Musinatu Lo moom sëñ Daam Abdourahman Lo mi nga xam ne bari nañu ko xam ci yoonu murit. Kon noonu laa bokkee ci yoon wi. Def naa sama ñaari wàll yëpp ñu ko ci ne jox nga sa joxoon boppam sëriñ bi. Waaw, muy ab dongab daara nag boo xam ne fi ñuy jaarale donga daara yi rek la jaar, jàngi Alxuraan, dale ko njaareem, mottalee ko bambuk ke sëñ Mahamadan Si. Waaye ginnaaw ba fa jógee itam li ñuy wax bind kaamil maa ngi ko defee ci daari kaamil ci sëñ Mat Jaañ. Foofa defe na laa bindal toll ci ñetti kaamil ba ñeent. Waaw, ginnaaw bi laa fa doog a jógee. Bu dee ci wàllu xam-xam it foofu lañ ko tàmbalee woon di gis sëñ Ar Jaxate ak sëñ Mat Jaañ, mottalee ko ci suñu mag ju baax ju ñuy wax sëriñ Balla. Ginnaaw bi nag lañ doog a génn. Bi ñu génnoo ci tukki itam maanaam jaar nañ ci ay réewi Afrique yi, jot nañ fee jaar ci ay barab mel ne Côte d'Ivoire ak Congo ak ay Bangeek yenn ay réew yi daal def nañ ko, daañ fa yëngu ci diggante lu mel ne di jële bagage fii di yóbbu fee. Ba Yàlla dogal nag ñu ñëw fii ci Amérique nga xam ne fi la sunu yëngu ëpp. Fii nag biñ fi ñëwee itam dañ ko def ni ko immigré yëpp yi def rek, ñëw rek seetloo mën a yëngu nga di ci yëngu ba Yàlla def. Biñ demee ba def fi ab diir, def naa fi ne def naa fi 27 at boobu xam naa ci lay toll. Waaye ñu fi yëngu ab diir daal gis ne réew mi tam, niñ koy waxee ceeb ji daal mooy njàng mi, ñu doog a wëlbatiku nag boole liggéey bi ak di jàng. Jàng nañ fi nag ba Yàlla def ñu def bac. Biñ defee bac it dem nañ université doon fa suivre. Liñ gënoon a suivre nag doon ci yëngu mooy psychologie. Wala psychologie daal laa fi toppoon doon ci yëngu, li ñuy wax psychologie bi 600 daal ci laa toppoon di ca nekk ba sore ci. Def naa ci ay ñaari at daal kii, waaye nag eggut ngir ma niñ koy wax rek dem ba njaboot jat la wala kër jat la ak it dem beeg dikk bi baagante bi xaw naa gàllankoor loola ba daal daanaka foofa laa ci yem. Ginnaaw bi nag mu mujj di yëngu nag ci ay kii yu wuute, ci liggéey yu wuute. Waaye fi ne daal li nga xam ne ci lañ yëngu daal mooy benn real estate compagnie boo xam daal moo ñu jël ñu liggéey ak moom, yoral ko wàllu human resource, maanaam ñiy jël ak ñi defal stage ñi fiy liggéey ci yu demee noonu. Loolu daal fi ne ci lañ nekk. Loolu nag def naa ci daanaka fi ne 20 at ak nangam ci boobu liggéey.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, moom de secteur bi nga nekk muy ressource humaine lu am solo la de jamono ji ñu toll, ndax tàggat ndaw ñi ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu liggéey ñu gën a dolliku ci xarañteef lu am solo la. Kon laaj bu ci topp rek, comme ni ko baaxoo def, mooy murit gi. Sëñ Ilimaan, bu la doon wax murit gi, les points forts Amérique googu ñu nekk ak les points faibles, looy wax? Ndax gis nañ ni sumb nañ fa kër Sëriñ Tuuba, wante dafa mel ni ba léegi am na ay jafe-jafe. Leneen li mooy am na lu bees lu xew ci murit gi muy daara. Daara fexe ba lii sëñ Murtada digale woon, nan jàngal sunu doom yi. Loolu foo dem léegi ñu ngi ciy taxaw ndax li ñuy jaxasoo nasaraan si. Yow loolu ban jàngat nga ciy def? Est-ce que jot nañu xam ni daara lan war a gën a fullaale ci daayira, wala tamit daayira yi war noo am beneen taxawaay bu wuuteeg taxawaayu première génération bi nga xam ne solidarité ak intégration ci lañ doon yëngu lu ëpp, ba taxoon màggal yi, gàmmu yi ak xew-xewu diine yi di dajale nit ñi ngir ñuy gisante di sottante xalaat ba sumb li nga xam ne moom mooy kër Sëñ Tuuba. Loolu bëggoon naa nga def ci jàngat, ñu xam fan la tolluwaayu diaspora murit jamono jii foofu ci Amérique, nga xam ni suñuy mbokki nit ku ñuul ñoo fa nekk te ñu war leen a bàyyi xel.
Waa, jërëjëf sëñ Top ci laaj bu am solo boobu. Waaw, bu dee diaspora, bu dee fii ci Amérique nga xam ne ñun fi lañ nekk, wax dëgg Yàlla jàngat bi ñu ci am mooy ñi ñu fi jiitu woon de, mag ñi wax dëgg jàmbaar lañ, def nañ ci lu bare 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 bari ci liggéey boobu. Li nga wax nag ci diggante daara ak daayira, man jàpp naa ne ñaar yëpp dañoo war a gën a dund. Am na nag ay jafe-jafe ndax fi ko mag ñi bàyyi woon, ndax bu jamonoy soppiku la léegi itam faaw nga soppi ko nga soppi aw liggéeyin ak aw doxalin. Waaw, kon léegi lu mel ne daara nag moom bokk na ci li nga xamante ne bi daa war a gën a sax, ndax rawatina fi nga xam ne bari na ay moyens ci loolu. Te ndaw li itam noonu lay toujours dañuy bàyyi xel na rek suñ jiitalee ci ñoom alquran ak yarub diine, xam-xam bi ci topp dana yomb, te bu ñëwee itam dinañ ko mën a utiliser noo xamante ne bi askan wi dinañ ko mën a jariñoo. Loolu tam dañ ko ci war di bàyyi xel, xam ne léegi ki jóg rek ñu jël ko yarub tubaab bi, mën naa jël yarub tubaab bi, am xam-xamub tubaab bi, waaye na la woon ne daanaka ci boppam ak intérêt boppam rek lay yem. Waaw, dafa mel ne xam-xamu diine bi nag bu jiitoo ci yow, di nga xam ne lay kon sa intérêt bopp rek warutulaa ñor, waaye intérêt population bi moo lay gën a yitteel. Kon loolu tam bokk na ci li war a taxal ñu gën a jàpp ci daara yi mu gën a samp. Ndax Cheikh Mourtala radiyallahu anhu, boo xoolee liggéey bi ni mu ko ñore woon ba ci mujjam, egg na ci Nations Unies mujj bi moo koy seetlu muy dem booba màggat na di sox sox bu metti, waaye tiw daf doon forcé ne day dem ñu ko, waaye nangutu ma sa toog ci dox bi wala muy dem Nations Unies. Kon nga xam ne loolu da lay woon ne ñor gum ko ñoroon tax na ba loolu kon jëmbat gi moom wala gën a soppi doxal wala gën koo fonkaat, gën koo dundalaat dafay war ci ñun ñëpp. Gàllankoor bi nag li koy indi mooy ñaare li may wax rek suñ mbokk yi, ñun moom dañ ñaare mën nañoo jël mu jëkk, waaye wax dëgg Yàlla léeg-léeg itam continuité bi moo ñuy jafe. Waaw, continuité bi, ndax boo xoolee jamono yooyu bi fi sëriñ bi nekk daana bari ay américains yoo xam ne fii lañ daan den jëlee di leen yóbbu foofu ci Al Azhar bi ci ndaam ñu fay jànge. Bari na ci ñooñ daanañ dem ba miin réew ma lool, saa bu vacances jotee fa la ñuy vacances di jàng ci école bi, ba am na ñuy dégg nañ wolof, ñii am nañ xam-xam bu baax lan mooy xam am idée yu baax ci lan mooy yoonu murit. Loolu nag tey dafa mel ne ñooña sax xale yooyu tey daanaka gisatuñ leen, te it amuñ yeneen yoo xamante ne bii ñodd nañ leen ba ñuy ñëw. Loolu nag benn dina am ci ñàkk, ndax ku mel ne Abdourahmane, benn Jamaïcain boo xam ne moom loolu ci ku ci daan liggéey, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daana ci liggéey liggéey bu am solo, daana ci yëngu. Moom bokk na ci ñi nga xam ne daana dajale xale yu bare bari di leen yóbbu ak di ànd ak ñoom ñuy dem ak ñëw. Mu mel ne loolu nag léegi dafa mel ne xaw na fee manqué, ndax gisatuñ ko fi. Tey daanaka it volontaire boo xamante ne bi mën naa jël en charge yooyu itam ba tey amaguñ ko. Loolu nag li ko def mooy dafa am tam benn gàllankoor boo xam am nañ ko suñu digg ak nit ñu ñuul ñi fi fekk ci ni ñu war a collaborer ba jàppante. Damay wax ne léeg-léeg divided bi nga xamante ne bi amoon na ci suñu diggante, bi am ci suñu diggante, li ko waral boo ko seetloo dafa sosu ci racisme boo xamante ne bi moo ko waral. Faaw loolu nag da nga koy dégg doo ko xam, parce que li ko waral maanaam mooy tey man africain bi bu ma jógee africain Afrique ñëw, li tubaab bi njëkk a def sama bopp ma mentally, waxuma rek maanaam directement du la ko, waaye mentally li mu lay defal daf lay xamal ne la américain bu ñuul bi dafa tàyyel, nanguwut a liggéey, ci mbedd mi lay dox, ci lay taxawaalu, bu ko def nawle. Bu ko defee américain boobu tam liñ def ci moom mentally maanaam mooy que ni kat sa mbokkum Afrique mii kat bëggu la. Waaw, ndax li ëppoon ci yéen kat ba ngeen fay jóge ñoo leen doon jàppale, tey bu ngeen fa dellu woon it amuñ ci yéen soxla. Bu ko defee nag léegi divided boobu dafay gën di yaatu, gap bi day gën di yaatu ba tey fi mu nekk nii ñun liñ fi yàgg-yàgg engagement bi nga xam ne moo war a am suñuy diggante ak africain américain yi nga xam ne ñoo fi nekk amaguñ ko. Te it wax dëgg Yàlla boo fa demee fekk barab, boo fa demee fekk fa sa mbokk, waroon nga ko jéem a adapté bu baax, ñor di ko moom itam moo xam ne yow mii ba gëmloo ko rek sa mbokk. Waaye fi mu nekk nii gap boobu sox suñu diggante ba tey day gën di yaatu, dafa mel ne nawloo wuñ leen, ñoom it dafa mel ne dañoo ragal. Léegi loolu tam politique bu nit ku weex ki la, daanaka mën nga ne moom la moo ko waral. Waaw, te loolu moo ci suñu rôle bu bara bari, moo taxit ba léegi riccaaw bi nga xam ne moom la ñoo def ba mën a jàpp ci ñoom, ñoo di leen ñu ñëw ñu ànd ba nga xam ne léegi su fekkee liñ amee ci xam-xam bi fi ne, te fii da ngay bàyyi xel ne lu bare bari luñ fi inventé nit ñi ñuul ñoo ko def.
Waaw, buñ la joxoon liste li nga xamante ne bii maanaam nit ku ñuul ko njëkk inventé fii ak fi ñu jaar ba agsi fii, kon da ngay xam ne tey su fekkee xam-xam bi fi ne boole woon nañ ko ak xam-xam bi ñu jëlee Afrique ànd, kon ñun léegi tey ñoo ñu mën a développé loo xamante ne bii tubaarkàlla, kon dana ñu sigal tey, dana yóbbu liggéey sëñ. Kon daal ma jàpp ne faw ñu jéem a laxasuwaat, jéem a xoolaat maanaam liggéey boobu, lu mel ne gën a fonkaat daara yi, gën a tam jëmmal daayira yi, ndaw ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw itam ñu di leen gën a soññ ci daayira yi. Lu mel ne tey ngan gi sëriñ bi di def, nga xam ne ma ngi ci sonn lool, waaye muy par at da ngay gis ne ngan googu fi mu ne tam léeg-léeg muy dem ba am ak wàññiku sax goo xam ni mu daan doxee léeg-léeg nit ñi maanaam fulaal bi ñu ko joxoon, te fi mu ne loolu bis boobu rek buñ fa dajee rek jaar ci mbedd mi. Ndax maa ngi koy wax benn bis mbokk, ma ne ko boo xoolee ñun 11 septembre bi mu amee, mboolem xeeti jullit yi fi nekkoon ci réew mi, ku ci nekk rek amoon nga jafe-jafe ñemeetee génn baa nga sol sax colug jullit jaar ci mbedd mi. Waaye ñun teewul même at boobu sax dañoo génn dox marche boobu def ko ñu ko daan defee, te dara waruñ ci. Ba léegi fii rek tey communauté mouride bi fi nekk tey jox nañ leen respect boo xamante ne bii tey lan rek mooy kii maanaam communication ak maanaam engage, maanaam fexe ba ñoddi nit ñi ñu ñëw bañ gën a mën a jàppoo. Waaw, rawatina nag suñu mbokk yu ñuul yi fi ne, waaye ñoom moom wax dëgg Yàlla suñu diggante ak ñoom am na distance boo xamante ni bii moom war nañ ci góorgóorluwaat ba gën leen a ñoddi. Ndax itam da ngay xam ne ñun li ñu dégg ci yoonu murit, xam nañ ko, mën nañ koo dund, mën nañ koo jéem a def ci suñu njaboot, waaye nag ñu yaatal ko ba mën koo eggale ci ñi nga xamante ne bii tey ñoom tam am nañ beneen expérience boo xamante ne bii buñ xasee dégg lii ba xam ko, xam ne lii lu tegu ci yoon la, kon ñoom dinañ ci mën a participer ñoom itam loo xamante ne bii kon liggéey bi dana jëm ca kanam. Man daal jàpp naa ne foofu tam fu mat a liggéey la. La ca jaar nag maanaam mooy nit ñi tam jéem a mën a am réew boo fa nekkee tam nga jéem di participer ci biir kii bi, bu dee ci politique bi maanaam baax na ngay di ko xam, même boo politique te nga xam lan mooy politique réew mi, maa xam tam maanaam say àq ak say yelleef, waaye xam tam say droit, xam tam yi nga war a moytu di jaxasoo, parce que am nañ fii ñoo xam ne ku mel ne Cordell Cleare, maanaam city council bu baax, bëgg communauté bi lool, toujours mu di ci liggéey. Waaye am na ñu bari dama leen di wax jéem leen ko xam, léeg-léeg da ngay am problème mu kër moom mën na laa lijjanti, boo amee jafe-jafe mën na laa yow ñëpp fi mu nekk nii. Waaye nag wax dëgg Yàlla dañoo xaw a miin daal maanaam individuel boo xam da ngay def rek sa bopp, liggéey sa bopp, ñëw tëdd sa kër, maanaam mu yem sa bopp. Loolu nag wax dëgg Yàlla mënta defar ab société, ndax bu dee kenn rek saa boo tëlee rek daanaka te mbooloo boo toon sax da yàqu. Bu fekkoon nag société bépp ñooy ànd nag, su kenn tëlee itam société bi tu tee mu mënti dox. Waaw, loolu daal moom laa gis ne lu ñu war a mën a bàyyiwaat xel la te jéem a xool ba xam yan jéego lañ mën a seqi pour engagement boobu mën a.
Jërëjëf sëñ Ilimaan, xaw de xaw na doy waar lool de, dëgg dëgg de jàngat bu rëy de def nañ ko bin déggee li nga wax ci diggante sunu mbokk ñuul, nit ñu ñuul ñi yi nga xam ni dañ leen a takkoon ay jaam indi leen Amérique googu, ak seen mbokk africain yi nga xam ni ñoo ñëw fekk ci leen. Man de am na lu ma ci yëg lool ci ak tiis, ndax sëñ Tuubaa bu ñaanee ni wajal bi jaahihi siraaji kulli aswadi, maanaam sëñ Tuubaa man ni ma koy waxee mission da cee bokk fexe ba dara jaar nit ku ñuul nga xam ne dañ ko yàgg toroxal. Lii nag daf ñuy gën a ñaax, daf ñuy gën a ñaax ñun taalibe yi xam suñu mission. Te jàpp naa ni képp ku nekk Amérique am taxawaay bu mel nii, Yàlla def muy am xam-xam bii, ku nu war a déglu la, di ko war a bàyyi xel. Ndax dama naan jamono ji ñu nekk, képp kuy murit nekk bitim réew rek war ngay toog di xalaat ay stratégie yu ñu war a lal ba murit gi gën a yaatu. Ndax loolu sëñ Tuubaa da ko ñaanoon ci yaa waasi xan wa saxta lii bi murtada. Kon sëñ Ilimaan, yow ban stratégie nga jàpp ni amaan na buñ ko tegoon yoon wi dana gën a mën a yëkkatiku, daan gën a xam Sëriñ Tuubaa? Ndax man dama ni Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla defal ak jaar-jaaram ci nasaraan si en tant que nit ku ñuul, c'est un produit boo xam ne en Amérique dafa waroon a jar bu yàgg, jar na sax, mais dafa waroon a gën a mën a jar. Waro maanaam 28 juillet dafa nekk li naan consécration.
Wante nan lañ ko war a mën a concrétiser? Consécration mooy ndam, mais nan lañ ko war a mën a jariñoo? Kon lii boo gisee ma laaj la ko, sëñ Elimane, dama koy natt rek ci immigration. Ñan ñoo fi jiitu? Muy ay missionnaire. Missionnaire yooyu ñoom ñoo liggéeyal colonisateurs yi, mooy ni ñëw noot na ngir jël suñu alal. Kon ma lay laaj, ñun est-ce que jaaduwut ci wàllu xam-xam ñu indi ay maanaam fent yu bees, sos yoo xam ni lépp day dëppoo xam-xam, day nekk ci cadre taalibe? Ndax man boo jàngee histoire l'islam, yonent bi Musayb Ibnu Umayr la yónni woon jiitu muy egsi Médine, te dëkk boobu muy jàngal waa Médine diine l'islam, ba ci la kilifa Aws ak Xasraj tuub. Loolu moo jàppandal ñëw gi nga xam ni moom la yonent bi def. Kon boo gisee mu posé la question yooyu, yow maanaam ci sa xalaat ak sa expérience, bu la doon laaj maanaam ak laabire ngir mbir yi gën a mën a weesu tolluwaay bi, yow ban xam-xam ngay indi, ban laabire ngay indi sunu mbokk yi ak sunu sang si nga xam ne Yàlla def na ñu ngi fay ñëw, te li leen taxay jóg weesu lu dul rek xitti li mbindeef yi nga xam ne moom mooy mission Cheikhul Khadim, rawatina sunu mbokk jullit yi? Loolu daal bëggoon naa daal, sëñ Ilimaan, nga def ci jàng.
Waa, jërëjëf suñu toog, ñoo ngi lay ziar bu baax yow. Waaw, laaj bi de am na solo, waaye dafa mel ne jàngal nga ci sax lu bare bare ci biir laaj bi. Waaw, ndax mooy li koy mën a gën a yaatal, li nga xamante ne bii tey fi mu fekkoon der bu ñuul ak fi mu ko indi, te ñun ñu xam ko war ko mën a yaatal. Lan moo mën a yaatal liggéey boobu? Liggéey boobu lu war a mën a yaatal la, te it mel na ne jafe na waaye yomb na. Ba premièrement nag day am détermination boo xamante ne bii, premièrement nag day am détermination boo xamante ne bii, ni ma koy waxee rek toujours, nit ki li nga xam da nga koy jëmbat, bëgg mu màgg, bu ca soxla dara, waaye faaw nga jëmbat ko, bàyyi mu màgg, bu ëllëgee kii ñoo jariñoo ko. Waa, maa yaakaar nag jéego bi ci njëkk tey mooy tey dina am nañ benn proclamation boo xam defal nañu ko fii, nga xam ne am nañ bis muy bisu Serigne Touba, nga xam ne tey li ma ciy njëkk a ràññee rek, léeg-léeg buñ jaaree ci mbedd mi di dox tey, buñ nee Bamba Day, xam nga tey fu lu toll ne tey boo nee Columbus Day, dañuy expliquer lan la. Boo ñëwee nga daal ne Chris kan Martin Luther King Day, ñu ne la nangam ak nangam, loo ci wax maanaam ko suur yëpp ba ci fi mu nekk nii fii day dëkkub maanaam liberté, life, liberty and justice for all. Léegi loolu moo fi dox, wax dëgg Yàlla, ak loo leen bañ bañ, loo leen kii kii, da nga xam ne léegi kenn ku nekk boo ñëwee lii sa wàll, soo ko tegee ci yoon te yaa yàqalul keneen, ñu bàyyee la ko. Kon léegi foofu la ñuy war a xam maanaam tey lu mel ne Bamba Day boobu, léegi tey da ngay taseeg dañ koy def, mbooloo mi ñëw, tubaarkàlla, ñuy yëkkati kàddu Yàlla gi, baatub Yàlla bi ci kaw di ko wax, waaye da ngay gis ko jóge fee ñëw ne leen luy Bamba Day, nga ne c'est Amadou Bamba. Léegi kooku du la mën a expliquer lan la. Loolu daf koy waral, du la mën a expliquer lan la. Benn communication bi baaxut, ñaaral ba itam da ngaa sol sa mbubb mu kii rek, kii gis la yéem la, maanaam kii la ba lu ngeen di dox ñu ne Bamba Day, tey la Bamba Day. Bamba Day mooy lan? Maanaam Bamba Day fi mu ne kenn xamul Bamba, kon loolu du tax ñu xam Bamba. Déedéet, dafa war a am maanaam tey par exemple dañoo waroon def ay pamphlet yoo xamante ne bi explication lay doon bu leer ci terme, maanaam English terme, maanaam li ñuy wax naan basic terme English, nga xam ne langue kese lay doon boo xam ne ñu ko bind ci simple anglais. Waaw, boo ko xam ne kii laaj Bamba Day wala balaa ñëw léegi yooyu dana pare pour nga mën koy distribuer. Parce que li may wax ne maanaam mooy il faut nag maanaam ñu def effort bu maanaam bañ a tàyyel, ndax léegi li koy tayal, li ma exemple bi ma lay jox rek ci bañ a tayal gi nga xam dañ koy roy ci ñeneen. Tey boo xoolee tey ñi ñuy wax Jehovah Witnesses, da ngay gis koo xamante ne tey day war a liggéey, dañ naan ko yow tey buntu sa boy ba yaa fa war a taxaw 2 heures de temps ba kenn ñëw fekk la fa remplacer la. Gis nga bu xëyee lu mu seetlu seet day kot kot yor ñaari pamphlet am, donte bis bi ñaari nit la ciy jox, la ciy handaaw, la ciy jox pamphlet boobu ñaari nit, moom doy na ko, mission complète na. Ñu nag loolu muñ ci du fekk, wax dëgg Yàlla dañoo jëlul benn effort pour maanaam affaire bi ñu jàllale ko. Waaw, deuxièmement tey bu sëñ bi doon ñëw tey, sëñ Maamoon nga xam ne ma ngi ciy sonn, wax dëgg Yàlla, di ñëw di dem ci diaspora bi fu nekk.
Léegi tey su fekkoon dañ koy waajal ba nga xamante ne bi képp koo xamante yaa ngi ci yoonu murid rek, bépp këru seex bu nekk, bépp këru njabootu Sëriñ Tuubaa gu nekk rek, Sëriñ Tuubaa yi, seex yi, te ñëpp rek fu ne mu am délégation boo xam day bokk, day dool daf koy jël jóg ñu ànd ci délégation boobu nga xam bu sëñ bi ñëwee bis boobu tey vert dañ ko fi def yoo xamante ne bii maanaam gox yi la ñuy topp, waxuma la sax maanaam état yi, waaye gox yi sax dañ cee war di dem di fa di ko fa wane. Waaw, ndax loolu donc lay jël, dafay jël maanaam temps ak effort nga jox wan nit ki ne ko lii la. Waaw, da ngay gis ko xam si ne ci mbedd mi lay da ngay romb mu jël aw kayit jox la, dafay taxaw nga xool ba yàgg nga sànni wala nga intéressé wu xool. Waaw, léegi kii kenn ku nekk fi mu nekk nii ñi fiy suuxat seeni diini yëpp muy màgg. Waaw, ñun nag maa ngi jéglu ci audio bu gudd bi. Sëriñ bi ñun dañ ko wax dëgg Yàlla dañ ko yemale suñ bopp, ndax fi ne même mars bi bu fekkee def nga ko ren, wax dëgg Yàlla bu déwénee war nga cee gis ak yokkute, war ngaa gis keneen koo xamante ne bi lay bi ngay mars ci yoon mu gis la am lu mu ci jàngee taxoon na mu ñëw, bu ëllëgee kooku tam bu ñëwee na nga koy téye. Loolu tam dañu am jafe-jafe, ñun dañoo am jafe-jafe nit ki ñëw ba pare ñu téye ko. Exemple bi ma la ci jox, am na génn góor goo xamante ne bi tey fii ci kër sëñ bi lu mosaana xew dafay ñëw, te waali la tudd, juddoo fi, yaroo fi, sama doom ji xam na ko, dafay lu mos a xew kër sëñ bi. Man am yoon boo xam sax bi may dem Sénégal màggali ñoo bokk wal, waaw, mu daan ñëw, mais bi mu demee ba màggal kenn xamatul ci moom dara. Yàllaa def man fi mu mujj a toxu laa ñëw dëkk fi tuuti, benn bis may wàcc gis ko ndekete fii la dëkk, ñu bokk même building. Ma commencé sama soxna di ko tibbal muy lekk lu ne ñu di ko topp, te su ma waree dem ci jàkk ji léeg-léeg bu bëggee sax ma won ko jàkk ji yóbbu ko fa. Nga xam ne léegi maanaam loolu maanaam nga xam kooku ni mu daan demee ci sëñ bi gisatuñ ko waaye fàtte nañ ko. Kooku nag bu fekkoon ne am na délégation boo xamante ne ña ngi fi yu mel noonu ñu di ko topp ki nga xam ne dafa duggoon ci biir yoon wi intéressé wu xam sëñ bi ba àgg ci foofu ba noppi maanaam mu xëy xëy tële mënut sa ñëw gisut kenn, xam kooku tam maanaam du woo keneen. Fi mu ne kooku say soo ko doon fee seeti ci biiri bokkam fekk ko fa, boo demee mbokkam yooyu day ñëwaat ñi ñëw la dañ intéressé jéem a xam lan la. Waaw, loolu bu fekk buñ ko yaataloon daal ci noonu maanaam jéem a defaat ay lu mel ne bis boobu daal bu ñëwee muy am délégation yi forte yoo xamante ne bii dañuy am xam-xam bi. Waaw, ki nga xam ne xam nga léegi jàng yomb na, tey boo bindee ci arabe boo ñëwee ñu translate def ko ci anglais, lu mën a doon ñu def ko moo xam simple lay doon, loolu tam nit ñi di ko yor di ko joxe ci mbedd mi, xam ne lii la kii mooy sëriñ bi, lii la bëgg, lii la bëggal jaam ñi, fii la bëgg a jëme julli bindeef yi. Ma xam moom waxuma rek jullit waaye bindeef yi Yàlla yi, kenn ku ci nekk am na loo xamante defal na la ko loo xamante boo nangoo boo ko wuysee bu loo ko waree boo ci tegoo sa àdduna dana jëkk, sa ëllëg dana jëkk. Man daal jàpp naa ne loolu bokk na ci jéego yi nga xam ne warees na ko mën a jël pour yokk liggéey boobu.
Jërëjëf, macha Allah, tubaarkàlla. Waaw, moom de jàngoro ji daal ji nu màtt fii nga xam ne moom la ñuy dund, xam ni xam-xam moom daanaka booy xool ci yoon wi ci tàmbali bi dafa mel ni dañ ko xawoon a sàggane ba lu ci ëpp booy xool moo gàllankoor yoon wi ni mu waroon a doxe ci gën a yaatu ci Afrique gi rek. Waaw, ci Afrique gi nga xam ni lan waroon a njëkk a tàmbalee ndax bay ci sawu tànk. Feebar boobu lañ yóbbaale fu ñu dem rek, ndax man yàgg na immigration et développement ëpp na 2 at, wante wax ji benn la. Daanaka def naa le tour du monde may wax ji benn la. Kon li ñuy def rek mooy lii nga wax ñëpp jàpp ko te xam ni rek war nanoo soppi aw doxalin. Mbir yi liggéey nañ ci liggéey bu am solo boo xam ne demoon nañ ba xamale lan mooy diine l'islam, ndax doy na ci sëkk rek le 11 septembre 2001 bi mu jeexee murid yi rek képp dong lan mayoon ñu mën di génn. Kon loolu lu rëy la. Li ci des nag mooy il faut que ñu xalaat ne beneen phase moo taxaw, mooy phase su xam-xam. Kon ñu dugg ci deuxième partie émission bi. Waaw, sëñ Iliman, gis nañ ni Trump daal temps yi dafa mel ni dafa xaw a xabtalu ci immigration, da ko defoon muy leen naan cheval de bataille. Muy ki nga xam ne moom li muy wax moom lay jëf. Xam nga Trump moo fes rek, mais ki nga xam ni ci président yi moo ëpp lu mu expulsé ay immigré Barack Obama la. Loolu gëstu naa ko ba gis ko, te ñu bari xamuñu ko. Kon lan moo waral maanaam Trump jël immigration def ko muy maanaam xeexu kaayam? Est-ce que amul leneen lu muy làq ci ginnaaw? Ndax man gis naa ni Europe tey leen gën a soxla immigration, ndax jurutum ay doom, te am na ci ay état yoo xam ni bu dul immigration dañuy suux. Ma bëggoon daal yow nga def ab jàngat.
Bu am solo ci wàll googu. Lan mooy yéen Trump ci immigration, ak lan la doomu Afrique yi, rawatina doomu sénégalais yi, di xaar ci loi yu bees yi nga xam ne war na koo tëral? Ndax léegi laa xool ci Seneweb, gis lu doy waar ci immigration ghanéen yi seen biir. Benn cuisinier ghanéen moo dénoncé ni gouvernement américain ñu ngi naan ghanéen bu dénoncé mbokkum ghanéen boo xam ni clandestin la, wante toujours clandestin gi dañ koy mooñaale kàddu criminel. Su ko dénoncé ba nu ko ceex jàpp, daan ko jox $1500. Lu doy waar ko nga xam ne lii rek day delloo ci li nga xam ne ñoom yàgg noonu koo def, fexe ba teqale na suñu biir, ni ñu ko defee suñu mbokk noir yi seen diggante seen biir Amérique, bëgg koo def ci suñu diggante ak ñun ñi nga xam ne ñooy doomi Afrique foofu ca Amérique. Muy loo xam ni doy na waar. Ñu bëggoon yow daal nga tënkal nu lan mooy jubluwaayu Trump ci yi loi yi nga xam ne mu ngi koy waajal, ak lan la ci doomu sénégalais yi di xaar ci seen nekkin foofu ci Amérique.
Waaw, suñ toog ñoo ngi lay ziare waat bu baax, jërëjëf. Waaw, ci laaj boobu, waaw, foofu bu de moom mën naa yaatu lool. Xam naa dañ koy dal rek ci réew mi ci boppam, maanaam lii ban réew la. Dañuy wax ne Amérique. Bu ñu waxee, xam nga, Amérique dafay réewu immigré. Xam naa dinaa ci ñëw mu gën a leer tuuti, ndax dafay réewu immigré, kenn dëkk fi, ñëpp ko dàq ku dul indien yi nga xam ñoo lañ fekkoon, boo ko dàqee dana ñibbi fenn. Xam naa loolu dinaa ci indi ay preuve yu gën a leer, ndax boo xawaloo Teddy Roosevelt moo fi nekkoon, nekk na woon, nekkoon na président, dafa mos a def benn invoice yónnee ko Argentine ci dafa nekkoon ci yooyu jamono. Bi waa ji demee, biñ toogee ba guddi, muy waxtaan ak jëwriñ ji foofa, léegi mu bëggoon a xam ne ko ndax Amérique dafa mel ne fi ñuy wax Amérique de latin ak États-Unis ñoo bokk même suuf, même jaww, même nature, ndox li ñuy am ci amaaw ndox, maanaam lépp ñoo ko bokkale. Ba noppi ñu dem ba États-Unis di contrôler au moins 60 quelques pour cent économie àdduna bi, ba noppi latin moom mënuñoo fexe ba déplacer Amérique de latin, mënuñoo déplacer fi ñu nekk. Léegi loolu question la woon boo xam ne ku ko posé bi ko invoice bi bëgg koy tontu, mu ne ko déedéet, bàyyil ma tontu la ko. Mu ne ko xam nga lan la? Mu ne ko intention bi yëkkati woon ñi ñuy wax Mayflower, ñu waroon a dem immigré ji Amérique, daba bi leen empire bi mu ta bi ñu leen sonalee foofu, Roman Empire bi ñu leen sonalee ba sonal leen, bi ñuy génn ñoom dañ doon daw di rawale ji seen diine. Looloo moo waroon ñu daal fi mu ne ñu bari ñu wax Christopher Columbus moo discover America. Loolu nag ay yeneen i kii la, ay détails la rek, waaye boo demee ci dëgg dëgg histoire bi léegi kon loolu nga fay fekk, da ngay gis ne kon réew immigré ñoom bi ñu ñëwee nag dañoo ñëwoon ngir rawale seen diine. Dañ ne nag intention boobu ñu amoon ngir rawale si seen diine. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy tey Amérique de la tey, ñoom bi ñëwee ba foofu dañ fay fekk or bu bare, ñoom ñu dal fi. Comme ñii dañoo tànn maanaam or, ñii tànn diine. Léegi kon maanaam ñii dañoo tànn maanaam dafa mel daal duma ko taal, tànn nañ alal, ñii tànn diine. Loolu nag dañ ne léegi barke boobu moo leen topp ba tey, fuñ mën a toll rek. Yàlla def na réew mi moom réew immigré lay doon, nga bëgg ko nga bañ ko, réew immigré lay doon. Lan la boo xamante ne bi tam ku fi wàcc ku nekk da nga am droit pratiquer sa diine. Waaw, dëgg la nag. Ñu ñëw kon ci léegi ana fi Trump taxaw tey, lan moo tax mu taxaw fi. Waaw, kon ñu ñëw ci Trump nga xam ne léegi bi mu ñëwee yoon bi, comme jëkkoon na fee jaar ñëwaat, waaye yoon bi bi mu ñëwee dafa mel ne dafa ñëw ak doole, te dafa mel ne lim njëkk a def rek mooy attaque immigration bi, ndax dafay fekk open border boo xamante ne bii tey li diggu bari na mu campagne ci tam. Waaw, benn da nga xam ne bi nga campagne nit ñi, wax leen li xew, léegi li nga jàpp ne maanaam mooy jàngoroy réew mi, bi nga leen ko waxee itam nit ñi gëm loolu ba tax ñu wateel la. Kon léegi loolu ci lay acte. Waaye nag du loolu rek ci la dal nag, ndax fi ne am na yeneen executive order yoo xamante ne bi jël na ko, yoo xamante affecté na ñeneen.
Par exemple tey maanaam mën nañ cee wax yenn yoo xam mën nga ne yu baax la, yenn yu bon la. Am na ñoo xam ne kii nañ ko. Par exemple rek benn rek laa la ci jox bërki démb rek boo xam ne saañ na ko bërki démb, maanaam ñu di ko wax benn acte boo xamante léegi tey ki nga xam ne dafay nekkoon ñaari way dencante yi, par exemple bu fekkee dëkkuñ, ki yor xale bi léegi ñi di ko fayloo li ñuy wax child support. Maanaam daal exemple bi ma la mën a jox, maanaam tey kii mooy góor gi, jigéen gi moo yor doom ji. Léegi ne jigéen gi yóbbu ko ci yoon, mu di ko wax fay li muy war a dundale xale bi, loola mu di ko fay. Léegi nag buñ demee ba année bi jeex, income tax yi nga xam ne da nga ko war a file pour jot ko, léegi loolu dafa signé benn acte boo xam ne jigéen gi signétu koo jël, waaye day denc ci góor gi doon fay taxe. Léegi loolu jigéen ñi ñu dañuy yuuxu ne léegi nag kii xam nañ ne ndekete bañ gi mu bañ jigéen ñi, maanaam tegul jigéen fenn, dafa ñàkk respect yoo xam benn acte la boo xamante ne kon léegi ñi nga xam ne tey ay jigéen lañ, ñoom gis nañ seen bopp ne léegi moom dafa ñëw rek attaqué leen. Beneen mooy lu mel ne militaire yi amoon na transgender yoo xamante ne bii dañ cee ne woon ñu defal leen benn loi boo xam daf leen di protéger. Léegi transgender protection boobu di ko dindi. Waaw, léegi amoon na fi lu ñu daan wax genre, maanaam mooy doo góor doo jigéen, doon lu kenn xam. Léegi mu ñëw ne day def ñaari gender képp, loolu tam benn kii la. Waaye nag nañ xam ne nag léegi décret yi mu jël yëpp, benn rek moo ci nekk gën loi. Décret yi nag jàll na. Décret président rek am na sax ku ma déggoon ko mu naan décret président quatre, déedéet, décret président toujours dafay stay li fii ak amul conflit ak constitution bi. Su fekkee dafa am benn conflit ak constitution bi nag, léegi décret ba dañ koy attaqué siis dindi ko. Am na ci exemple benn birthright bi nga xamante ne bii léegi ma ngi ci 14 amendment of the constitution, birthright maanaam 14e ci constitution bi la nekk. Mu xëyoon xëy na da koy dindi. Loola mooy tey léegi ki nga xam ne dafa jógee ci suufu Sénégal ñëw fi tey, maanaam soxnaam am toolub diggante, mu ñëw fi, mu amee fi doom, doom ji juddoo fi, doom jooju dafay nekk citizen automatiquement. Loolu daf ko bëggoon a dindi, mais bi mu ko kii benn siis fédéral siis boo xam ne sax républicain la moo ko attaqué ci saase, dindi ko, arrêté ko. Nga xam ne léegi kon moom nu muy def léegi, moom it dafay saisir siis boobu, ñu dem Cour suprême, Supreme Court. Waaw, yaakaar nañ ne bu ñu demee Supreme Court loolu duñ ko mënuñ ko dindi, ndax léegi constitution bi maanaam untouchable lañ ko tudde, maanaam waroo ko, mënoo koo laal. Kon léegi loolu benn boobu gagné na benn, ñàkk na benn. Bi ci des it maanaam bi nga xam ne moo fi jàllagoon pour loi boo xamante ne bii nag léegi maanaam exécutif la, waaye ñàkk na loi, mooy benn bu ñuy wax Laken Riley. Laken Riley young lady, maanaam jenn jigéen la woon joo xamante ne bii Georgia la nekkoon, nursing étudiant la woon doon jàngi, benn vénézuélien immigré boo xamante ne bii léegi dafa sàccoon, ñu jàpp ko, bàyyi ko. Léegi bi mu génnaatee mu defaat beneen crime bi, ci la reyee kook. Bi mu ko reyee tey loi bi moom lañ ko tudde, moo tax ñu de ko Laken Riley boobu nag moo metti, parce que léegi lañ ci dugal mooy bari. Waaw, ndax lañ ci dugal mooy sonal yu bari, ndax léegi daanaka moo attaqué immigré yu bari. Léegi saa boo amatee fi criminel léegi ba ci petit taf, xam nga Amérique dafa defoon par exemple New York léegi crime sàcc li fekk mutul 1000 dollars mënti nekk crime. Dafa am lu ñuy wax crime bi dafa am ay degré, am na misdemeanor ak felony. Felony mooy loo xamante ni misdemeanor mën naa jël benn at, mën nañ laa baal, boo ko defaatee mu jël benn at. Felony nag moom dafay jël 2 at ba jëm ca kaw ak fu mën a yem. Léegi foofu la daan yem, daw nekk misdemeanor. Léegi nag loi boobu bi mu duggee nag moom, te li ci gën a metti maanaam mooy dafa jàll ak supermajority, maanaam super majorité. Xam nga léegi bu fekkoonte ne bi congrès bi dafa dem, bi mu demee foofu 263 ñoo ko wati ay membre, mu ñëw ci ca congrès ba. Xam nga congrès bi 435 lañ. Léegi saa bu ñu amee 217 rek, léegi loolu mooy simple majorité. Waaye su ko jàllee rek kii comme nga xam léegi 46 démocrate participé nañ ci loi boobu. Te loi boobu léegi dafay tënk immigré bi, maanaam benn tàngal képp boo ko jëloon ci store bi ñu boole la ci, bu ñu la boolee mën nañ laa kii. Léegi nag loolu li ciy musal suñu ñooñ, kon ñun foofu moonam mooy ndaw ñi nga xam ñoo fi nekk te immigré, ñu di leen soññ bu baax ci bul jéem a tëb train bi, bul jéem a jël dara loo moomul. Benn dama liggéey rek ngay jël sa kër moo lay noppal, parce que loi yooyu dafa sew a sew ba nga xamante ne bii léegi nag déportation bi mu tàmbali moom mu ngi koy def, dëgg la. Te am nga loo waxe lu am solo muy que ne li Obama déporté, maanaam boo boole woon Bush ak maanaam Biden ak Kii bi ñu fi jaaree yëpp, li ñu déporté Obama, li mu déporté ko ëpp. Waaw, kon mu mel ne li ma fi ma tàmbale woon rek, mu mel ne léegi dafa mel ne moom Joe Biden bi mu ñëwee moom dafa def open border. Bi mu defee open border léegi, am na lu ñuy wax DACA. Ci la njëkk a moom la njëkk a defaat. Maanaam DACA bi mooy li muy signifié mooy DACA, mooy Deferred Action for Childhood Arrival. Loolu mooy lan? Mooy ki nga xam dafay ñëw, ñu indi ko fi, mu amagul si 16 ans. Xam nga kooku contrôle boppam. Léegi kooku, wax dëgg Yàlla, dañ ko war a protéger. Léegi kooku mu protéger ko. Léegi itam daa defaat ne way dencante yi fi ñëw itam, maanaam nañ leen defal parole boo xamante ne dañ mën a aw ci yoon ba parole boobu téye leen, ñu def autorisation di liggéey. Ndax léegi réew mi boo xasee dugg rek, su fekkee da ngaa dugg ci procès kayit ak bu mu mën a doon, procès kayit ak bu mu mën a doon rek, soo ci xasee dugg, bu amee nangami sur am nga droit appliquer pour am autorisation travail liggéey. Léegi autorisation moom la ñuy wax work permit. Boo ko jotee léegi da lay may ngay liggéey léegi ba keroog ñuy approve sa case wala ñu di ko disapprove. Léegi doog a wax ci say mbir. Waaye nag soo duggee rek ba déposé ak case gu mën a doon rek, loolu da ngay am droit boobu. Léegi nag foofu la sew-sew bi nekk. Ñi nga xam ne tey jot nañoo déposé ba am kayit boobu mel nañu légal. Léegi nag kooku léegi loi bi bu ñëwee, yow lu tuuti loo laal rek mën nga cee bokk. Ñaareel ba itam, waaw, léegi loi boobu lu mu tuuti yow mën nga cee bokk. Waaw, la ca doole bi tam maanaam mooy ki nga xam ne tey dafa def crime, dëkk ak ay nit, léegi ñu di ko wër, buñ ko fa fekkee tey, ñañ fa fekk mën nañ leen a jël yóbbu. Loolu nag sanctuary city yi mucc nañ ci, waaye sanctuary city yooyu léegi tey dem na ba léegi ma ngi ci, ma dugg na fa fexe ba ci ñi kii sanctuary city bu ñu ko waxee maanaam mooy dëkk yi nga xam ne tey fu mel ne Chicago, California, New York, ñoom dañoo am sanctuary city. Li ñuy wax maanaam mooy koo xam ne day fexe ba ICE, maanaam mooy federal immigration bi nga xam ne ñoom ñoo war di jàpp di déporter, ñoom du ñu am benn collaborer, du ñu nangoo collaborer. Tey bu police jàppoon kenn ci xale yi fii New York, maanaam mu doon def loo xam ne waru ko def bañ jàpp ko, léegi ñoom sanctuary city daf lay tere nga koy déclarer ICE, maanaam federal ICE, maanaam mooy ñi jàpp kii waa immigration, maanaam waa immigration daal di ci jàppal, maanaam officer immigration bi ci boppam léegi ak police officer bi nekk New York, police officer bopp du fexe du report lii ca ñële nga xam dañuy fexe maanaam bu fi crime bi amee itam dañuy fexe boo noppee ñu génne la bàyyi la ci biir dëkk bi ngay dem, waaye nag duñu la report fee. Waaw, bu dee dëkk yi ko amul nag ñoom dañ koy def, maanaam hôpital yeeg police yeeg barab bi fajukaay yeeg barab bi dajekaay yeeg yëpp dañ ciy dem di jël nit ñi. Bu dee fu mel ne fii nag nga xam ne am na sanctuary city, loolu ñu ngi ciy liggéey ba tey fi mu ne advocacy yi ñu ngi ciy liggéey bu baax. Wax dëgg Yàlla, waa jàngu bi tey ñu ngi ci ñoom it di jàpp seen kéemtalaay kàttan foofu tam. Wax dëgg Yàlla, am na fi part boo xam ne musulman yi war nañ koo jël, ndax it léeg-léeg lu mel noonu day am, te da ngay gis ne jullit ñi fi nekk doon ay jullit bari nañ fi lool. Tey day gis ci li ñu waxoon tey fi ne ñi fi nekk di jullit di américain tey, su fekkonte ne bi am nañ benn engagement bi, kon ñoom itam dañu war a mën a jóg taxaw ni waa jàng bi def, maanaam taxaw temm ci yenn école yi kenn du fa dugg, boo fëggee duñ la ubbil, boo ñëwee ñu lànk, maanaam nanguñ nga jëlee fa benn gone. Loolu tam ña ngi koy def. Teew nag léeg la ñu force leen. Te bu dee maire bi fi nekk tey, Yàlla daf ñoo nattoo bi li amee dëgg la démocrate loon, waaye fekk na ko ci jafe-jafe yoo xamante ne bi ma ngi ci yoon di xool diggam ak yoon fi mu nekk nii. Ñu ngi wax naan fi ne buñ ko convicté mën naa tëdd 20 ans nangam ci corruption boo xam diggam ak Turquie la woon. Léegi kooku fi mu ne dafa dem daanaka jébal boppam Trump ci niñ ko mën a waxee. Léegi kon dafa daanaka benn déception lay nekk ci immigré yi fi nekkoon ci biir dëkk bi. Waaw, ndax daanaka protection bi ñu waroon am tudduñ ko mën a am. Lan moo ko waral? Maanaam mooy tey moom dafay ni ñu koy wax si toppatoo boppam. Waaw, loolu rek tax muy def lii mu bàyyi ko. Waaye bu dee gouverneur bi ma ngi ci def kam tulaay kàttanam, waa jàng bi waa ak advocacy yi nga xam ne ñoom xeex droit de l'homme lañ fi nekk, ñoom ñu ngi def seen kéem tulaay kàttan. Bu ñëwee ci statistique yi nag, maanaam da ngay gis ne kon maanaam li fi li fi li fi li fi li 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 problème bi, li Trump def, da nga koy jàngat ci kaw nga xool lan moo fi ne, ana immigré yi ñan lañ. Tey bu fekkee da ngaa jël européens yi rek par exemple, ne ñu ne nañ dugg Europe, lan mooy ñaata européen ñoo nekk fii ci réew mi ci comme immigré? Léegi boo xoolee tey européens yi 4.7 millions européens ay immigré yoo xam ne ñu ngi dugg États-Unis. Ñen ñoo ci amul kayit? Undocumented.
Boo xoolee 579 la, 579 000 ay Européens yoo xamante ne bi Europe yëpp boo ko totalee ñoo fi ne, ñoo xam ne ñu ngi fi ñoom it undocumented, amuñu kayit. Nga dem asiatique, boo demee boo duggee Asie, ñoom lan mooy ñaata lañ fi? 19 millions virgule 12, 19,12 millions ñoo fi nekk ci asiatique. Maanaam ñi nga xamante ne bi amuñu document yi, ñoo ñu nekk 1,7, 1 million 7, ñoom ñoo amul document. Nga xool nag maanaam ñi yor, ñi nga xam ne ñooy dëgg dëgg problème bi, ñi ko tax a jóg dëgg dëgg te muy xam naan ñax gu wow day lakk lakkaale gu tooy, mooy latino yi. Waaw, latino yi tey maanaam boo boolee seen kii yëpp, maanaam ñu ngi toll ci 20 millions et quelque. Ñoom fi mu ne ñi ci amul document. Waaw, bu ñu ne immigré nag dañuy wax, bu ñu ne immigré ba wax immigré yëpp la ñuy wax, waaye nag ñi nga xam ne dem nañ ba légal nekk immigré, maanaam am statut benn green card wala nga am kii lay, kon du tee immigré nga. Waaye nag li ma leen tun ci undocumented, bu ñu ne undocumented mooy ñi ñu ci seppee undocumented yooyu nag. Léegi bu dee latino yi tey ñu ngi nekk 7 millions 410 yoo xamante ne bi amuñu kayit, nekk fi undocumented. Kon dafa mel ne jam-jam bi foofu la nekk, ñooñu la gën a amal problème bi. Léegi nag li ciy metti metti bi mooy ñëpp dañ ciy bokk. Waaye buñ xoolee tey Afrique, Afrique yëpp boo ko boolee tey ñaata lañ? 295 000 immigré ñoo fi nekk ci africain yi. Waaw, déet, astafurlah, de 2 millions point quatre ñoo fi nekk Afrique yëpp. Waaye ñi ci amul document, kii ñi ñu documenté wut, maanaam ñi nga xam ne amuñu kayit, ñu ngi ci 295 000. Kon ñun néew nañ fi. Léegi loolu bu fekkee maanaam boo demee ethnic group lu mel ne arabe itam, arabe yëpp boo leen boole 3 millions point cinq lañ. Waaye ñoom it ñi ci undocumented ñu ngi nekk 1014, 1014, waaw, 1140, maanaam ci arabe yi mille cent, waaw, 114 000 bokk, 114 000 ci arabe yi ñoo amut, ñoo fi nekk ci immigré ñoom. Waaw, nu ma koy wax sam, waaw, bu dee ci arabe yi dama ne 3 millions point cinq moo fi nekk ci arabe. Boo boolee réew lu mel ne tey Algérie, Maroc, Tunisie ak yenn réew arabe yi rek, boo leen boole foofu lañ toll ci seen immigré. Waaye ñi ci undocumented na 114 000 rek ci la ñuy toll. Xam nga léegi kon ñooñu itam ba tey bu dee Sénégal yi lépp bi ñoom fi mu ne statistique yi mujj am fi mu ne 18 000 ci lañ toll, 18 091. Xam nga léegi loolu ci Sénégal yi ñoo fi nekk. Kon ñun dafa mel ni yëf yi taxut ñu jóg. Waaye nag lii metti metti bi maanaam mooy du tee dañ leen di tudde undocumented. Bu ñu undocumented kon latino beeg, européen beeg, asiatique beeg, africain beeg, Sénégal bi ñëpp ay dugg. Waaw, léegi nag foofu la metti metti bi nekk. Léegi ndax am nañ fi njariñ? Léegi bu ñu nee total bi léegi dañ ne 11 millions, waaye fi ne dem nañ ba ne léegi bi mujj ubbi ba frontière bi dafa mel ne léegi loolu yokk na ba lim bi kenn xamul nu mu toll, ba dem nañ ba egg ci lim bu jéggi dayoo. Waaye ndax immigré yooyu li ñuy bari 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 bari, boo ko seetloo tey li taxoon nga mën a nangul Joe Biden mu def open border bi mooy da ngay gis ne léegi seen contribution ci économie bi léegi 59,4 milliards immigré yi ñu ngi koy dugal ci fédéral bi. Bu dee ci nga xam ne local kii, local state and local, maanaam bu ñu ne local ak state local mooy dëkk yi nga xam bu ko du fédéral bi maanaam rek. Boo leen xoolee kon léegi ñoom ñu ngi contribuer foofu 13,6 milliards. Kon ñi ngi participer bu baax ci économie réew mi. Waaw, mënoo leen ci génne ndax léegi boo xoolee léegi kon léegi 59,4 milliards dollars nga di ko participer, léegi 13,6 nga di ko participer ci state and local. Kon ñu ngi participer. Waaw, léegi nag boo xoolee ndax léegi biñ participer ba noppi dañ caa am, ndax léegi bu def fu mel ne dëkk yi nga xam ne sanctuary city yi ma la waxoon léegi, fu mel ne New York tey, lu mel ne welfare bi ñu ubbi, nga xam ne léegi bu fekkee da ngaa amut loo liggéey, amoo loo lekk, welfare boobu moo lay war di dundal, jox lu looy lekk, jàppale, di la fayal luyaas boobu tam. Boo xoolee tey 59% ci undocumented yooyu ñoom ñëpp dañ ci adapté wu. Loolu tam doonoon beneen problème boo xamante ne bi léegi tax na Trump ne day xeex loolu, parce que léegi kon bu fekkee contribuer nañ leen tam léegi loolu ma ngi coûter États-Unis 42 milliards.
42 milliards yooyu dafay dem ci ñooñu nga xam dañooy ñëw, amuñu luñ def, ñu di leen dundal. Léegi bu dee ci boo demee ci public school bi itam, da ngay gis ne léegi état bi itam, maanaam Amérique yëpp boo ko boole, dana li ñuy contribuer ci immigré yooyu mu ngi toll ci 68,1 milliards. Nga xam ne loolu day dem ci xale yi jàng ci immigré yi. Kon léegi bu ñu contribuer itam, ñi ngi mi ngi delluwaat ci ñoom, waaye yàquñu fii loo xamante ne bi maanaam mënuñ koo defar. La ca metti nag maanaam mooy ñi nga xam ne dañooy ñëw ba noppi def crime. Crime bi nag maanaam mooy li waral bi ci Trump di campagne mu sukkandiku foofu ba joggi ci ba nit ñi gëm ko. Ndax average person bi nga xam ne day dund rek, nga nekk sa neighbor ak yow ngeen dëkkandoo yéen ñaar, nga xëy xëy doomam nit rey ko ci mbedd mi, mu nekk ci jafe-jafe, maanaam metti ci xolam lool. Xam nga kooku boo ñëwee ne ko léegi kii kat ki ko rey wuru fee nekk, maanaam légal néew fee nekk, dama koy génn, kooku danaa la waaw. Waaw, léegi foofu rek la yëfi ne daanaka fi ne coow li, coow li, coow li, coow li dafa dem ba kee itam ni mu ëppee ne boor bi dafa mënoon a ñàkk. Wax dëgg Yàlla, ñoom it dañ ci contribuer point, parce que léegi li mu waroon def mooy bi nga xam États-Unis soxla nit, bëgg ay nit tey, par exemple comme ni Espagne def, nga xam ne dañ naan léegi soxla nañ nangam ci ay nit, nga def due process, li ñuy wax due process, nga xamante ne bi tey amaam sëriñ Samb mën naa yebal am iliman ne ko Amérique kat temps yi soxla nañ nit, léegi nii ngay def ak nii ngay def, kayit yi ak kayit bi nga soxla, demal appliquer ñu jox la. Léegi su fekkoon Joe Biden dafa tegoon programme boobu, léegi quota boobu muy génne ko, réew sangam nañ leen jox nangam, réew sangam nañ leen jox, kon mën ngaa am immigré yi nga soxla te doo ubbi frontière bi ñëpp duggandoo. Bi ñëpp duggandoo nag, wax dëgg Yàlla, am na ci réew yoo xam ne boobu bari na ay criminel, te criminel yëpp dañoo dugg nag. Waaw, wax dëgg loolu moom am na. Léegi nag loolu ci la Trump jógee ba nax ñi. Ñaareel ba itam te bi ko fi teg itam, maanaam xam nga ne moom bi mu demee élection Joe Biden du ko gañe, mu ñëwaat fii. Léegi bi ñu defee premier débat ñoom ñaar, débat bi baaxut ci Joe Biden parce que da ko fekk feebar, maanaam débat bi suufee lool. Loolu nag def benn panique bu rëy ci démocrate yi ne lii mënta dem, kii kon kii daf koy gañe. Mais au lieu que ñu teg ko ci yoon, ñu forcé ko mu wàcc. Bi ñu ko forcé mu wàcc, ñu yëgal ndaw si. Bi ñu yëgal ndaw si te maanaam dafa mel ne démocrate dañoo xar ci seen biir ñaari paar, ndax Nancy Pelosi boobu moo nekkoon House Speaker, léegi lépp moo ko orchestré. Bi mu ko defee nag, léegi lii la ñuy jural, lii la leen jural. Waaw, fi mu ne ñu ngi ñoom it seen biir ñu ngi nekk ci diagnostic boo xam ne xam nañ ne li leen yóbbee lii lii la. Waaye wax dëgg Yàlla, ku xooloon statistique yi bu njëkkoon avant Joe Biden di wàcc ne Kamala Harris na yëg, da ngay xam ne kon Trump amu fi woon place, wax dëgg Yàlla, parce que boobu li ko topp bari na ci crime yi ñu ko war a toppee ak yoo xamante dem nañ ba siisu ko ci mu nekk sax maanaam ci am ndoddam, mu xam nu mu koy lijjantee ba boole ko campagne. Te it débat yëpp itam après ndaw si daf ko gagné ci débat yu bare bari. Waaye nag ci seen biir dañuy dellusiwaat ci nit ku ñuul ak jigéen, ban pouvoir lañ mën a am, ndax dañ ko war a limité wala duñ ko limité. Foofu tam xam naa dama koy bàyyi noonu, maam suñu sax moom bu ñëwee dana ko commentaire. Te boo xoolee état yi nga xam ne tam tey ñoo gën a ñoo fi ëpp ay immigré, comme tey California, nga xam ne California, xam nga état mooy état bi fi ëpp, maanaam population California maa ngi toll ci 39 millions virgule 87, loolu mooy seen population. Waaye boo demee immigré ya fa ne rek, maanaam ñi am kayit yi, ñi am kayit ñëpp boo leen boole ma ngi nekk 10 millions point 6. Waaye ña fa amul kayit fi ne ñu ngi toll ci 1 million point 8, nga xam ne ñooñu undocumented lañ. Waaw, léegi boo xoolee tey fu mel ne tey léegi Texas noonu, waaw, nga dem Florida noonu, nga ñëw New York noonu, maanaam dëkk yooyu mooy dëkk yi nga xam ne daanaka ñoom. Texas nag moom du sanctuary city, waaye ba tey dafay ëpp immigré ndax dafa jege frontière bi, moo tax fi mu placé la, moo tax moom mu bari immigré, mu bari. Waaw, léegi kon fi may kon audio bu mujj bi ci kii bi, xam naa xëy na su fee maa ngi jéggul na ci audio yu bari, waaye dafa mel ne mbir mi dafa xaw a yaatu tuuti daal, dafa xaw a yaatu ci leeral. Waaw, lu mel ne tey maanaam ñi nga xam ñoo fi nekk nag ak ñi ñuy dégg, nga xam ne tey da nga fi nekk wala sa mbokk ne fi, nga am tiitaange ñu bare bare, ndax fi mu ne ñu bare tiit ba ci ñi yor kayit sax, ñi yor citizen sax dañuy tiit, ndax am nañ ba egg ci, ndax Trump dafay nit koo xam ne dafay léeg-léeg sànni dara ci mbedd mi loo xam ne daf koy wax. Ndax fi mu ne gis nga ko bërki démb rek, clash bi am, maanaam avion bi nga xam ne dafa jógoon, avion passager ak hélicoptère militaire da daje daanu. Waaw, 67 personnes faatu ci.
Muy jéye joo xamante ni bi xam naa loolu sax dañ ci kii comme ndax fi mu ne def naa waxoon nañ ko ci émission, lu mel ne lii xew California, lu mel ne lii xew kii, waaye loolu lépp itam ay natt la yoo xamante ne suñ borom a ngi leen koy wan. Mën naa war a tax sax maanaam ñu bare bare, ndax fi mu ne am na ci seen biir waa jàng ba ak yeneen nit yoo xamante ne bii ñoo xam dañuy xalaat seen xel, gis na nag léegi tumuranke gi ñuy tumurankeel ak toroxal gi ñuy toroxal immigré yi mën naa indi loolu. Loolu su ne nii am na ñoo xam ne seen gis-gis la. Waaw, kon yooyu itam am nañu koy bàyyi xel ci biir réew mi. Waaye moom ci boppam daal dafay nit koo xam ne, ndax loolu bi mu amee lu mu njëkk wax diversité ko waral. Xam nga léegi maanaam nga xam ne yow pour nga connecté diggante diversité ak maanaam clash boobu am, yow xamu xam maanaam mu xamu fooy taxaw, daanaka mënoo koo figé. Waaw, da ngay dem ba yàgg nga ne kii ndax ma ngee ko xelam wala déet. Waaye léegi bu ñëwaatee itam def benn acte boo xamante ni bii léegi mën naa lor ñi, mën naa gaañ ñi. Moom daal da ngay dem ba yàgg doo xamati, doo ko mën a siise ci yu bare bari, ndax da ngay doo xam fooy taxaw daal. Waaw, ndax dafay am loo xam ne maanaam daf dul make sense, li ñoo naan maanaam doo xam sens bi lan la ak lan moo tax. Ndax léegi boo ko bëggee classifier ci racisme, da ngay dem ba yàgg gis mu def leneen loo xamante ni mbokk ñi ko jege te ñu wax la koy def. Nga gis fii bu ñëwaatee do li ma bëgg wax daal maanaam mooy wax dëgg Yàlla man mënu mu ko xawma daal fan laay taxaw ci moom. Léeg-léeg da ngay koy xool ba yàgg doo xam lan la bëgg ak fan la jëm. Waaw, am na daal acte yi muy def yoo xam da ngay wane yow bu dee kuy sàmm diini nga, da ngay xam ne lii baax na. Waaye nag dañuy fàttaliku te ne moom fu démocrate la woon bu njëkkoon, parti démocrate ci la bokkoon, ci laa doon participer. Hillary Clinton mi am na campagne yoo xamante ne bii ci sénateur bi muy nekk sénateur New York, Trump moo ko doon fandé, moo ko fandé mu campagne. Waaw, mu wëlbatiku dugg fii. Waaye nag man bu njëkk dama ko daan jàng comme average person boo xamante ne bi daanaka li nga xam la xam, li nga gis lay gis. Waaye léeg da ngay dem ba yàgg nga xam moo mel ne catégorie ba dafay toxoo, parce que dina am acte yoo xamante ne mën nga cee teg loxo ne lii am na solo. Ba ci ñi muy délégué, da ngay gis koo xamante ne bii léegi, par exemple Pete Hegseth mi nga xam ne moom la def defense secretary, yi nga xam ne place boobu ni mu sensible ak ni mu grave, nga jël koo xamante wóor na la yow daanaka congrès bépp wóolu wuñ ko, mais nag ña ko wate daanaka 53 yi ñoo ko moom. Léegi député yi ñoo, maanaam bu dee Sénat bi ñoom ñooy confirmer bépp nommé na kum nommé, faaw Sénat bi confirmer la, comme Sénat bi ñoo ko. Waaye biñ koy confirmer fi mu ne am na ci ñetti républicain yoo xam ne dañoo lànk ne kii moom wax dëgg Yàlla xalaatuñ ko bàyyi mu koy muy jël département bi. Loolu danger la ci ñoom. Te fi mu ne fii àdduna bi toll itam, maanaam ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci suuf, ci secteur privé yi, di boroomi alal, di boroomi doole, di boroomi xam-xam tam, xam nañ ne yenn ak yenn kii muy posé baaxul. Waaw, parce que léeg-léeg mu indi loo xamante ne mën nga koo jàggat kii, parce que léegi maa lu mel ne aide bi ñu doon def ci wàllu sida bi jëmoon ci wàllu Afrique, mu xëy xëy dagg ko, am na ñu naqare loolu, ñu ngi koy jàmbat. Léegi climate change bi nga xamante ne bi maa moo européen yi ñoo ko signé woon, bàyyi leen mu ñëw foofu, moom dafa mel ne dafay xeex jaay mu ñëw wëlbati ko dindi loolu. Waaw, bay ki démb léegi medical international aid bi nga xamante àdduna bépp ñoo ko bokk, léegi mu ne lan moo tax maanaam ñun boo xoolee Siin daanaka mën nañ ay milliards, léegi ñun ñu ngi toll ay 350 millions jëm 400, ba noppi ñu joxe 500 millions, si di joxe 39 millions. Léegi loolu da nga naan kon kat ah kii kat wax dëgg Yàlla li muy wax am na sens. Waaye ba tey boo ko xoolee, ndax léegi économie bi mu jëlee léegi dala pétrole bi nga xam ne moom lañ utiliser, léegi lan moo waral yow maanaam sa indaar la ñuy natte, moom la ñuy jaay, moom la ñuy jënde, loolu moo war. Léegi boo demee ci économie bu la ko expliqué yow da ngay xam ne lii noonu la war a demee. Waaye moom ci gis-gis mooy que ne kat lan moo tax Amérique maanaam moins de 400 millions, Chine un milliard et quelque, Chine di joxe 39 millions, ñun ñuy joxe 500 millions ci participation année pour medical international research medical. Léegi bu fekkee average person ko xam yaa ngi di waaw lu tax ñuy fay lu ëpp si li Chine di fay, du loolu, loolu taxul. Léegi da ngay xool maanaam tarif yi génn ak léegi dala pétrole bi ñuy utiliser di ko natte. Léegi lam lay indiwaatal yow loolu ngay xool, lii ñëwaat revenu bi ñëw ba ngay xool foofu bokkule wu fekk Chine. Mais ki nga xam ne moom ab góorgóor bu mel ne man rek di xëyee ko wàcc, moom du xam loolu. Li muy xam rek léegi, ah waaw, lan moo tax maanaam ñuy fay lii Siin fay te ñooñu ëpp nit te demewul noonu. Loolu yu mel noonu nag ci la jafandu sànni ko nit ñi ba nit ñi gis ko. Waaw, léegi nag ki nga xam ne moom day liggéey, ñu koy fay, mu ko def ci banque bi di ci dund, moom lim xam rek maanaam mooy kane lan moo tax ñuy jox ñi lii, wala moo tax mu ne leen dañoo war a jël lee, dañoo war a nangu lii, waratuñoo def lii, waratuñoo fay la. Ñooñu nag loolu foofu nag ci la ñu bare bari sukkandiku ba teg ko. Lañ ciy teg nag maanaam mooy Bu ko defee ñi nga xam ne maanaam ñooy immigré yi tey, muy man saa bopp ci laa bokk ak ñi ñëpp rek, ñu bàyyiwaat xel ne léegi kon képp koo xamante ne daal, man li wax ñëpp maanaam mooy boo nekkee ci kër, buñ la fëggee bul ubbi. Waaw, képp koo xamante ne bi dañ ngaa mu bëgg laa arrêté, bu mu laa, ndax fii itam am nga droit maanaam silence, maanaam doo wax kenn, ne ko avocat, ba avocat ñëw nga doog a wax. Léegi itam maanaam dëkk bi ni ma ko waxee, maanaam immigré yi, wax naa la léegi, maanaam ñëpp dañ fee dox daje. Kon léegi maanaam pour ngay dox di laaj nit maanaam sa kii mënta nekk, maanaam mënoo dem ci mbedd mi di laaj pièce. Boo ko defee léegi ab citizen ngay dajal. Waaw, ndax ñu bari ay citizen lañ dëkk ci réew mi, am fi droit bi mu fi am. Ndax bu fekkonte ne sax dafa bëgg a revoke citizen, maanaam moom soxnaam bu yàggu green card ba bi muy ñëw ci pouvoir, defe naa soxnaam green card la yor, amagutoon sax maanaam citizen, ki mujj a takk ni Melania. Léegi kon loolu du yomb, waaye lan mooy yomb rek maanaam mooy ñu nax la, laaj la nga tont, wala ñu ubbi sa kër dugg laaj la nga di leen jox. Yooyu yëpp dañ koy wax sensibiliser xale yi ne leen ñu xam ne nag léegi buñ def benn crime ak bu mu tuut tuut, même sàccante ci seen biir. Ndax fii dégg naa bu yàggut police di ko jaam ne Sénégal yi kat daawuñ def li, waaye léegi ñu bees ñi ñu ngi sàccante ci seen biir ay welo, xam nañ ci lu bari. Loolu dafay jara sensibiliser xale yi ñu gën ko bàyyi xel. Bu dee nag ñi nga xam ne maanaam birthright boobu moom, ñi nga xam dañ fi amee si doom wala ñu nekkoon fi seen jabar wala wasin te amaguñu kii na, mën nañ cee bañ am benn kii, ndax boobu moom ñëpp xam nañ ne du mën a jàll. Ndax kooku dafa doon loo xamante ne bi maanaam 14 amendement bi la, te dafa nekk ci constitution bi, mënu koo dindi, benn siis itam du ko dindil. Waaw, loola mooy dañ ne 14 amendement bi. Waaw, ko xam naa loolu dama koy wax ci anglais doog cee jaaraat ndax mu gën a kii. Léegi dañ ne passed by the Senate on June 8th, 1866 and ratified 2 years later on July 9, 1868. The 14th Amendment grants citizens to all persons born or naturalized in the United States, including formerly enslaved people, and provided all citizens with equal protection under the law extending the provision. Loolu maanaam amut negotiable, maanaam dañ ne mëneesu ko négocier. Waaw, amut interprétation beneen, kenn mënu koo soppi, noonu lay mel. Loolu kon koo xamante ne day légal nga fi, mën ngaa bañ a tiit. Waaye nag ana lan mooy bu fi na nga fexe daal bu bul dugg ci lépp luy crime, ndax crime moom naka jëkk sax baaxul, rawatina ab jullit moom warut nekk, warut di tooñ. Waaye nag maanaam bu fekkee daal maanaam yaa ngi ci sa liggéey di def li nga war a def, tooñoo kenn, ñi nga xam ne ñi ngi green card wala ñi yor permis de travail ak ñi am ay citizen lañ, ñooñu mën nañoo bañ a tiit, ndax loolu mën naa bañ a agsi ci seen kaw. Waaye nag ñi nga xamante ne amaguñu document te it maanaam defuñu benn crime, mën nañoo bañ a gun a tiit, waaye ñuy moytu bu baax. Waa ci maanaam jote ci seen biir sax baaxut. Waaw, ndax dëgg la, sanctuary city yi ñoom ñu ngi def seen képp laay kàttan, police ma ngi collaboré maire bi ak gouverneur bi, ñu bañ a jox kenn ICE. Waaye nag léeg-léeg bu fekkente ne bi nag nañ search warning bu leer wane ne kii nag criminel la boo xamante ne bi def na lu garaaw, kooku faaw dañ koy bàyyi mu dem foofa. Te bu duggee ci kër googee, kenn ka muy jël bu fa fekkee ñeneen it, ICE dañuy takk ñëpp yóbbu. Loolu day am. Kon nag foofu daal xam naa mën nañ ko fee tënk ba fekkee am na luñ ciy dolli wala loo ciy laajal suñ toog. Kon maa ngi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Li ma bëggoon ci émission bi lépp am naa ko. Boo gisee format bii ma di ko rafetlu, lépp lu ma bëgg a laaj rek, yow daanaka booy xool ci sa développement da nga koo tontu. Wuute gi am ci immigré yi, ñi am këyit ci gox yi, goxaat yi ak ñi ko amut, yenn loi yi nga xam ni da koy yëkkati teg ko muy njariñ, yeneen yi nga xam ni booy xool daanaka propagande dong dong en tant que kuy ut nguur moo taxoon ma di ko def. Yooyu ñu ngi ko ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, wane ni li am solo daal mooy am njub. Ñun daal bu nekkee ci nu war a nekk, li nu sëñ bi digal, fu nu war a yem nu yem fa, liggéey, jaamu Yàlla, rafet naa njort loi yi daan ci mucc. Question bi ma lay posé mooy état yi. Xam nga États-Unis fédération de 52 états, am na ci ay loi yoo xam ne léeg-léeg am na ay état yoo xam ne duñ ko nangu. Maa ngi rappelé wu Trump, Biden amoon na ay barbelé yoo xam ne Texas dafa ne woon nañ ko dindi ci frontière bi.
Mais gouvernement, gouverneur ba fa nekkoon dafa lànk ni du ko dindi, bañ ba Trump di ko applaudir. Mais léegi nag Trump mi nga xam ne moo nekk président, est-ce que am na ay loi yoo xam ne ci immigration yenn état yi, est-ce que mën nañ koo bañ a valider, nga xam ni dañ ciy opposé wu? Loolu daal moo doon laaj bu mujj bi, ndax daanaka booy xool émission bi une heure la, wante léeg-léeg ñu may nu 30 minutes te Serigne Samb nee na mën na noo wéyal. Kon laaj bi daal mooy laaj bu mujj bi. Jërëjëf.
Dafa doon loo xamante ne bi maam 14 amendement bi la, te dafa nekk ci constitution bi, mënu koo dindi, benn siis itam du ko dindil. Waaw, loola mooy dañ ne 14 amendement bi. Waaw, ko xam naa loolu dama koy wax ci anglais doog cee jaaraat ndax mu gën a kii. Léegi dañ ne passed by the Senate on June 8th, 1866 and ratified 2 years later on July 9, 1868. The 14th Amendment grants citizens to all persons born or naturalized in the United States, including formerly enslaved people, and provided all citizens with equal protection under the law extending the provision. Loolu maanaam amut negotiable, maanaam dañ ne mëneesu ko négocier. Waaw, amut interprétation beneen, kenn mënu koo soppi, noonu lay mel. Loolu kon koo xamante ne day légal nga fi, mën ngaa bañ a tiit. Waaye nag ana lan mooy bu fi na nga fexe daal bu bul dugg ci lépp luy crime, ndax crime moom naka jëkk sax baaxul, rawatina ab jullit moom warut nekk, warut di tooñ. Waaye nag maanaam bu fekkee daal maanaam yaa ngi ci sa liggéey di def li nga war a def, tooñoo kenn, ñi nga xam ne ñi ngi green card wala ñi yor permis de travail ak ñi am ay citizen la, ñooñu mën nañoo bañ a tiit, ndax loolu mën naa bañ a agsi ci seen kaw. Waaye nag ñi nga xamante ne amaguñu document te it maanaam defuñu benn crime, mën nañoo bañ a gun a tiit, waaye ñuy moytu bu baax. Waa ci maanaam jote ci seen biir sax baaxut. Waaw, ndax dëgg la, sanctuary city yi ñoom ñu ngi def seen képp laay kàttan, police ma ngi collaboré maire bi ak gouverneur bi, ñu bañ a jox kenn ICE. Waaye nag léeg-léeg bu fekkente ne bi nag nañ search warning bu leer wane ne kii nag criminel la boo xamante ne bi def na lu garaaw, kooku faaw dañ koy bàyyi mu dem foofa. Te bu duggee ci kër googee, kenn ka muy jël bu fa fekkee ñeneen it, ICE dañuy takk ñëpp yóbbu. Loolu day am. Kon nag foofu daal xam naa mën nañ ko fee tënk ba fekkee am na luñ ciy dolli wala loo ciy laajaat suñ toog. Kon maa ngi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Li ma bëggoon ci émission bi lépp am naa ko. Boo gisee format bii ma di ko rafetlu, lépp lu ma bëgg a laaj rek, yow daanaka booy xool ci sa développement da nga koo tontu. Wuute gi am ci immigré yi, ñi am këyit ci gox yi, goxaat yi ak ñi ko amut, yenn loi yi nga xam ni da koy yëkkati teg ko muy njariñ, yeneen yi nga xam ne booy xool daanaka propagande dong dong en tant que kuy ut nguur moo taxoon ma di ko def. Yooyu ñu ngi ko ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, wane ni li am solo daal mooy ak njub. Ñun daal bu nekkee ci nu war a nekk, li nu sëñ bi digal, fu nu war a yem nu yem fa, liggéey, jaamu Yàlla, rafet naa njort loi yi daan ci mucc. Question bi ma lay posé mooy état yi. Xam nga États-Unis, fédération de 52 états, am na ci ay loi yoo xam ne léeg-léeg am na ay état yoo xam ne duñ ko nangu. Maa ngi rappelé wu Trump, Biden amoon na ay barbelé yoo xam ne Texas dafa ne woon nañ ko dindi ci frontière bi, mais gouvernement, gouverneur ba fa nekkoon dafa lànk ne du ko dindi, bañ ba Trump di ko applaudir. Mais léegi nag Trump mi nga xam ne moo nekk président, est-ce que am na ay loi yoo xam ne ci immigration yenn état yi, est-ce que mën nañ koo bañ a valider, nga xam ni dañ ciy opposé wu? Loolu daal moo doon laaj bu mujj bi, ndax daanaka booy xool émission bi une heure la, wante léeg-léeg ñu may nu 30 minutes te Serigne Samb nee na mën na noo wéyal. Kon laaj bi daal mooy laaj bu mujj bi. Jërëjëf.
Waaw, sëñ Top, maa ngi ziaral bu baax. Maam sëriñ li nga moom gën a xam de, daa nekk foofu rek moom na koo def de. Waaw, maanaam xam nga loolu nga laaj, loolu mooy def naa xaw naa ko junj sax, maanaam li ñuy wax sanctuary city. Léegi xam nga terme boobu daf ci am solo, maanaam mooy tey bu dee sanctuary city dañuy mooy city, ay dëkk la yoo xamante ne bari nañ fi lool nag. Léegi waaw, sanctuary city maanaam ñooy def loolu, ñoom ñooy am droit bañ a comply, maanaam daanaka forom dañ naan sanctuary city, maanaam duñ comply ak benn federal.
Buy déporté ci lu dul la reasonable condition. Waaw, de maanaam de gàtt dafa xat, dafa war a nekk lu raisonnable, loo xamante ni bii lii ku ko dégg xam ne, comme par exemple Vénézuélien boobu ma la nga xam dafa rey nit, xam nga kooku nag fu mu nekk moom waratoo ko protéger. Wax dëgg Yàlla, da ngaa war a bàyyi ñu jàpp ko, yoon def ci liggéeyam. Kon loolu la. Waaye nag loolu nga wax am na, maanaam am na cité yu dëkk yu bari yoo xamante tey loi yii ñoom, def naa ne su ma jumul am na 18 lawsuit yoo xam ne déjà ñoom déposé nañ ko. Waaye nag xam nga fii ni muy doxee, maanaam décret doon naa ko leeral ci bu fee président jëlee décret, loi rek moo bu fekkee amul conflit ak constitution bi, décret bu ci am bu ci laal constitution bi rek dañ koy da nga ko yóbbu ci saase siis dindi ko. Benn def na ko maam birthright bi mu defoon noonu, dindi nañ ko. Léegi moom moo ciy topp pursuit, maanaam xool ba xam day dem Supreme Court wala déet. Su fekkee da ko yóbbu Supreme Court, bu demee itam ñëpp xam nañ ne loolu dañ koy du jàll. Waaw, benn bu dee nag léegi acte yi nga xam ne teg na ko nag, yii am na ci yoo xamante ne bi léegi am na ci état yu bari dem nañ ci yoon, waaye loolu process la, ndax léegi amul loi bum conflict, ndax léegi décret la, maanaam mooy executive order, décret président la, dafay stay. Waaw, ba li feeg dalut ci kaw benn constitution boo benn loi boo constitution la woon, su ca dalut léegi boobu day ta. Waaye nag léegi am nga droit challenge ko. Léegi nag état yu bari def nañ seen suu dem déposer seen kees ci loolu. Léegi di déglu siis xool xam interprétation ban lañ ciy am, ndax dañ leen di jox dëgg wala bu leen joxee dëgg. Bu Trump ñàkkee foofu nan lay defaat? Dafay delluwaat yóbbu ko higher court, maanaam mooy Supreme Court. Bu ko Supreme Court joxee dëgg mu jël, bu leen joxee dëgg ñoom it ñu jël. Noonu lay doxee. Waaw, léegi nag foofu am na ci dëkk yu bare bare, ñoom bi lii amee rek lañ daal di jóg, ñoom def seeni lawsuit lañ koy wax. Lawsuit maanaam mooy advocacy ya fa ne, wala maire ba wala gouverneur ba mën naa jël ne lii wërta jàll fii. Waaye nag mën ko bu fekkee maanaam dajewut ak constitution bi mënta nekk. Su fekkonte ne bi itam am na amoon nañ, ndax léegi li fii li xaw tax yi fi metti maanaam mooy élection yi jàll, ñoom dañoo jël pouvoir bi, waaye dañoo jël also congrès bi, jël sénat bi, te ñett yi maanaam congrès ak sénat ñooy def loi, ñooy créer loi. Léegi tey bu amoon benn amendement boo xam da nga ko bëgg a def loi, lii muy def nii fi mu ne nag, lii muy exécutif yi muy jël dara nekku ci loi nag. Xamal ni bu su jóge woon bus ba keneen mën naa ñëw dindi yépp sànni ci àll ba. Kon 4 at yi ci la ko mën a def. Waaye nag lu ci nekkul loi rek léegi nag mën na cee jël nag gaa profité ci, parce que léegi comme am na majorité. Exemple bi ma la ciy dool tam, fu mel ne Los Angeles, léegi ñoom dañoo waxoon ne léegi police bu ci fu mel ne Los Angeles, Californie, te ñoom décret bi ñu defoon ñoom bi li jógee rek dañ ne ñoom police bu ci joxe bu ci jàpp benn immigré, maanaam jébal ko ICE, dañ lay dàq. Moom maire, gouverneur foofu loolu defoon déclaration, moom da koo lànk moom. Waaw, léegi nag ICE nag moom ñooy def seen i pexe bay jàpp, man nañoo def seen i pexe nag bay jàpp, ndax am nañ droit dugg ci état bi di kii. Waaye nag police moom du leen jébal kenn moom. Nit ñi itam, école itam am na ci lim off limite lañ ko def, maanaam lu mel ne école yeeg kii dañ koy waxati jaamukaay Yàlla yi, maanaam ay église beeg jàkka jeeg yooyu, dañ ne off limite la, maanaam bu fa dugg di seet kenn. Waaw, waaye li nga wax daal fii nga terminé daal moom maanaam moo ci ëpp solo, maanaam mooy nañ fexe daal ba ñun suñuy nit ñi fi nekk daal ñu di leen sensibiliser bu baax, bañ a taxawaalu ci mbedd mi, bañ a def benn crime. Waa te bu fekkee am nga liggéey nga dem liggéey ba wàcce nga ñibbi sa kër toog, koo ci def daal mën ngaa mucc. Xam naa kon xëy na bu fekkee laaj bi leerut it, boo kiyaatee ñu dolliwaat rek incha Allah. Ok maam Sëriñ, waaw, noonu ni nga ko waxee la. Waaw, moom daal lu mu fi lu mu signé lu ne léegi dem na ba sax fi ne ñi koy sosoo sax dem nañ ba sos ne léegi américain noir ñuul sax da leen a bëgg a déporté. Ñoom sax fi ne seeni wax àgg na foofu. Waaye xam nga yooyu yëpp daanaka léeg-léeg maanaam boo dee déglu ñaari côté yi nag, gauche ak droite, gauche da lay wax lii, droite wax la wii, maanaam boo leen dee déglu kii. Waaye nag boo dee xool dëgg dëgg nag, maanaam lu mel ne li congrès yi tëral, li ñuy tëral ci loi yi daal moom, boo xoolee da nga xam ne am na ci yoo xam ne mënu ko. Waaw, teewul nag léeg-léeg mu sànni ci mbedd mi loo xamante ne bii ne lii lay defee, maanaam kii fi mu ne am na benn kii bu mu def barki dem boo xamante ne bii ñun ñu bari naqar nañ, parce que léegi.
Anciens combattants yi nga xam ne ay ñuul ñoon, ñu defal leen benn honorable bu ñu leen defaloon ci kii bi, loolu daf koo dindi barki démb. Loolu tam xam nga dafa xaw a ñaaw ci aw kii ndax, waaye nag yooyu yëpp ay système am la moom. Xam naa lu muy def lu nekk daal, nekkut ne am na lum ci bëgg a provoqué wala lu muy kii. Waaw, waaye daal am na daal at yu baax yoo xam ne def na ko, waaye nag yu bare bare yoo xam ne moom mën nga cee bañ a ànd ak moom. Waaye bu dee problème immigration bi daal moom fi mu ne metti na jamono, tiital nañu bari nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, dañ nit ñi tiit nañ, ñi nga xam sax maam ñoo fi ne ci dëkk bi itam ñu ci bari naqari na leen. Waaw, léegi am na ñoo xam tam ñu ngi koy jàmbat, ñi itam di def seen kam laay kàttan daal. Waaye nag man li ma gën a jàpp nag ci gëm ko mooy promise bi mu defoon ci campagne bi faw dana ko kii. Te it jële fi nag wax dëgg crime itam, criminel itam baax na ci, ndax it am na ñoo xam ne fi ne ñi meetu ñoo, ndax xam nga fekk benn waay bu tëdd nga taal ko, mu ne loolu ab immigré ko da lay xam nga léegi, te bu ko ab immigré defee dañu naan immigré yi rek ci la ñuy jaar. Waaw, te ci am yow réew yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom it ni ma ko waxee rek 76% yi ci immigré bi fi ne latino yi la. Wax dëgg Yàlla crime bi tam boo gisee dañuy wax ne boo sañoo wax da nga naan ñoo ko tax a jóg, ñoom ñoo tax ñu jóg. Waaye nag léegi ni nga waxee rek faaw ñu limaale ci immigré yëpp. Waaw, kon nag ñun ni nga ko waxee rek nañu sensibiliser suñuy nit daal, ñu xam ne daal ñun ñëpp ku ci jub daal bañ a am benn bañ a dugg ci lu sa yoon nekku daal, te yem ci fi nga war a yem, mën nga cee mucc. Waaw, ci point bi ma doon wax defe naa ne mooy lu mel na tey xëy na suñu état bu bees bi itam ñoom it wax dëgg Yàlla Sénégal am na, boo xoolee ci biir am nañ relation bu baax ak États-Unis wax dëgg Yàlla ci wàllu jëflante. Waaw, ci wàllu jëflante am nañ relation bu baax, moo tax ma jàpp ne itam buñ doxee tuuti itam yaakaar naa loolu moom mën naa bañ a doon jafe-jafe, ndax kenn ku nekk xam na ne fi mu ne réew mi dafa soxla ay nit. Waaw, loolu moom ñoom ñi fi ne xam nañ ne soxla nañ nit ñi, soxla nañ immigré yi bu yàgg, maanaam ba ñuy wax 11 millions de avant 2019 nga xam ne 11 millions nangam ñoo fi ne woon, dañ daa wax nu ñuy wax ba dafa leen kay ñuy liggéey, ndax itam dañ leen a soxla. Waaw, soxla nañ ay immigré. Waaw, lu mën a wax itam kii, waaye nag niñ ko defee la defe ni moo xaw a moom rek moom la nit ñi di jàmbat. Boo gisee population bi ñoom defe ni moo leen neexut, maa ubbi frontière rek ku ñëw dugg, loolu nag day daal di indi beneen kii. Waaye daanaka fii li fi dugg du fi feeñ, ndax fi ne New York gi bi ñëpp amee liggéey daanaka gisatoo kenn ci mbedd mi, gisoo kenn. Bu njëkk dinaa changé day fees dell ak ay Sénégal, waaye gisatoo fa kenn, ñëpp ngi liggéey, kenn ku nekk yaa ngi dem di liggéey fenn. Waaw, kon maanaam dañuy soxla nit ñi, il faut moom dañ ko ubbi, te comme ñun nag suñu état wax dëgg comme am nañ relation bu baax, loolu tam dañ ci gën a góorgóorlu. Li ci des mooy li nga wax maanaam ci wàllu développement bi nga xam ne ñoom, man nag foofu sama njàngat mooy jàpp naa ne mbay mi ak càmm gi moom ci la état bi war a gën a dimbale nit ñi. Waaw, te defin wi it ba tey rek maanaam, ndax xam nga tey barki dem bi ma déggee ñun Espagne ma ngi ñëw di recruter ay nit di leen yóbbu, bu ñu demee lu ñu def wëtt pomme ak tomate ak leneen. Léegi ñun lan moo tax mënuñoo gaa fexe ba ñoral pomme ak tomate ñu di ko wëtte foofa? Xam nga loolu tam fi ne daanaka rek joxoñ la boo xamante ni bii tey day wane ne léegi kon état bi moom ak luñ mën a def rek nañ fexe bañ jariñoo suuf si ak ndox mi ak naaj bi, suuf si ak ndox mi ak naaj bi nañ ko jariñoo. Buñ ko bu doxee tuuti rek Yàlla xam ne ñun ñëpp kenn du soxlaa nekk ci àll bi. Waaw, xam naa maa ngi tëj foofu rek ba ngay amaat laaj kon sëñ toog ndax maa ngi guddal te xam naa yëfi léegi léegi mu guddi kon.
Kon Serigne Samb, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax yow it ci taxawaay bi ak yaatal bi. Li nga junj moom xam naa ne dañ koy bàyyi ba beneen yoon rek, ndax bëggoon naa ñu dugg ci wax ci immigration circulaire ak lii nga xam ne gouvernement bi seq na ko ak Espagne, muy loo xam ni wares na cee war a mën a toog seq ci ay waxtaan. Xam naa ni moom dañ koy waajal ngir beneen émission. Kon daal li nga xam ni daal mooy liñ ciy jàpp rek mooy Trump lu mu yëngu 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 ak yéene bu mu am, ay loi ñu ngi fi, organisation tamit non gouvernementale yaa ngi fi. Gis nga église ni ñuy taxawee, gis nga maanaam yenn nit jumaa yi ak association yi. Ñu nit dana war a taxaw suñu taxawaayu bopp boo xam ni dinañ mën a fexe ba di dimbali sénégalais yi, di dimbali suñu mbokk africain yi, ci di leen sensibiliser, ci di leen xool tamit nu leen jàppalee ba li nga xam ne moom mooy wundu crime, muy ñàkk liggéey ak am ci loo jàpp, ñu fexe ba taxawlu leen ci. Kon daal sëñ Ilimane, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci yitte gi. Jot amut, wante macha Allah ku la déglu dana xam ni mbir mi jox nga ko àqam, gëstu nga ko, waajal nga ko.
Te teg nga ko ci xam-xam. Ñu ngi lay ci sant bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom yokk xam-xam bi, dëgëral la te dolli nu dimbal ba li nga xam ne moom lañ yéene liggéeyal Serigne Touba, Serigne Touba dëpp nu kàttan, defal nu tawfeex ak taysiir ba ñu yóbbu ko foo xam ne xaw foo na suñ njort. Kon foofu la ñuy yemalee émission bi. Kon ñu bàyyi la rek Elimane nga daal di nuyoo, ñu daal di tëj. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Tuubaa, ci sant baax yow it ci mooy xam dimbale di dimbale ci biir rek. Waaw, kon daal ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla tam mu dool ñu musal rek te ñu gën a xam ne rek sëñ bi daal moom indil nañu loo xam ne buñ ci jàppee te fonk ko, jéem ko yaatal, njariñul àddina bépp lay doon. Waaw, kon daal ñoo ngi lay ziare maam Sëriñ Sëñ Baara Jaxate. Moom xam war na instant bi moom gën a xam fop, daa toog ne cel fexe ba yenn ko rek xam ay ma ko waroon de. Waaw, kon ñoo ngi leen di ziare bu baax. Kon ba beneen incha Allah. Jërëjëfati, Yàlla Yàlla fay di ziare sëñ bi.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.